Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Diassigui TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di amaan mbégte nag jàkkaarloowaat ak yéen, di leen fàttali nag yéen a ngi seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax Toj Toj. Toj Toj nag, comme ni ma leen faral di wax rek, daan leen joxe histoire yoo xam ne yéen si boos, yéen si seen bopp day sut seeni xel. Tey nag ma ñëwaat ak yéen ci beneen histoire, histoire boo xam ne man damay faral di laajte sax ndax aduna am na loolu. Mu nekk histoire boo xam ne ku ma fekkoon may nelaw nga yee ma, laaj ma ne ma ndax histoire bi am na ci àdduna, damay tàpp téere maam Yàlla bi daal ne amul, ndax yaakaar mu ne doomu aadama ne soxoree na noonu. Bii nag dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nag dafa nekkoon ci sëy, sëy ba sëy bu yàgg lool, macha Allah. Xale bu jigéen bi nekk xale bu jigéen bu taaru boo xam ne Yàlla moo ko taaral. Mu nekk ca sëy ba, nekk ca sëy ba, nekk ca sëy ba lu yàgg yàgg yàgg, Yàlla mayu ko ci doom nag. Waaye benn jour nattu daal di koy dal ci sëy bi. Gannaaw Yàlla moom moo daganal takk, daganal fase, kon lu am rek dañoo war a gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy dogal. Ba nga xamee ne mook jëkkër ji nag jokkalante nañ ay kàddu, boroom këram daan ne ko nag may naa la sa baat. Ndaw si ne ko carrément que ni loolu laa ci bëggoon, damaa bëgg nga may ma sama baat man it. Waaye li doy waar nag, moom waa ji nee na ndaw si gannaaw may naa la sa baat, waaye jàppal ni képp ku la mën a takk ci kaw suuf, bu demee ba yegg sa kaw, jàppal ne keroog boobu la lay fase. Mu nekk kàddu goo xam ne nag kàddu gu rëy, kàddu goo xam ne mën nañ ko dégg nii rek, waaye kàddu gu rëy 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 la, ndax kenn xamut lan la ci jublu ba ne carrément xale bu jigéen bi nag bis bi nga xamee ne nag fase naa la ba pare ba keneen takk la, bala ngaa yegg ak moom fenn bi, maanaam bala moo yegg sa kaw, jàppal ne jour boobu ngeen taxali ko. Ndaw si nag daan ne ko Yàlla mooy buur, lépp lu am rek bàyyi naa ko ki Yàlla. Waa ji ne ko baax na. Ndaw ci nekk ci leneen, waa ji nekk ci leneen. Ndaw si toog na ay at sëyut, ba mujj gi nag muy jaay ndékki ci buntu këram. Am benn waay boo xam ne tout le temps da doon ñëw foofu di ndékki si. Waaye gannaaw ba muy ndékki si nag, saa yu toogee di ndékki day xool ki nga xam ne mooy ndaw si, maanaam cofeel am na, commencé naa dugg ci diggante moom ak ndaw si. Mu am cofeel bu rëy boo xam ne génn na ci moom jëm ci ndaw si. Ndaw si tamit nag mu ngi koy sentir ndànk-ndànk, waaye mu ngi xalaat wax jaka waaja waxoon, maanaam borom këram. Gannaaw ñoom ñaar ba ñu waxtaanee nag moom waa ji, waa ji ne ko man de dama laa bëgg te ay tànki caaxaan yëkkatiwu ma, bu ma sañoon damay duggalanteeg yow, xamanteeg yow, takk la ci farata ak Yàlla sunna si Muhammad, ndax doxuma ci daraay caaxaan. Ndaw si ne ko man de bañuma la, te bu ma sañoon tey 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 nga takk ma, waaye dafa am loo xam ne kat mooy ñuul ci soow mi. Mu ne ko lii ñuul ci soow mi de mën nañ koo seppi tegee nële, danga may wax lan moo ñuul ci soow mi. Mu ne ko sama borom kër bi nga xam ne man ak moom tàqalikoo nañ, dafa am benn baat bi ma waxoon. Mu ne ko ban baat la? Mu ne ko daf na ma woon fase na ma, waaye keneen ku ma takk rek jour ba nga war a yegg sama kaw, jour boobu nga may fase. Waa ji nag nekk waa joo xam ne ku gëm Yàlla, nekk koo xam ne duggutoon ci ndaw si ngir caaxaan, duggutoon ci ndaw si ngir gis ko nii mu taaru rek mu dugg ci moom. Dafa duggoon ci moom ngir jàppale ko, bëgg ko te Yàlla rek tax, bëgg ci jaamu Yàlla, ànd ceeg moom ba Yàlla lu mu namm def ko seen diggante. Waa ji ne ko nag dama bëgg nag nga dalal sa xel, Te xam ne carrément que ni ak lu mu metti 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 metti, man duma la wan ginnaaw mukk, ndax tubaab moo ne la promesse kat est une dette, te dige bor la. Lii maa la ko dig, duma la mës a wan ginnaaw ak lu ci mënti xew rek. Man dinaa ko jël def ko muy sama naqar, te dinaa ko garder, doomu aadama du ko yëg, te duma la ci mës a fase. Ndaw ci ànd seeg moom, Yàlla dogal nag bés bu rafet ba ñëw, ñu daal di takkante, mu xewal ko xew bu rëy, macha Allah. Lépp rek lu moroomu jigéenam di am, Yàlla dogal na am na ko. Ba nga xam ne guddi gi nga xam ne nag ndaw si waa ji war na koo jël. Yéen ñi may seetaan, mu mel ni doomu aadama dafa war a gëm Yàlla. Gannaaw Yàlla moo dogaloon seen diggante ñoom ñaar fële mu tas, am na loo xam ne bu mu la jaral mukk nga def loo xam ne ngay lor doomu aadama bi, ndax bu Yàlla dogaloon seen diggante yéen ñaar da koy dogal. Ba nga xamee ne nag waa ji nag dugg na ci néeg bi, maanaam tëju nañ, def nañ seen xeetu baax baax comme ni ñu koy faral di waxee. Yàlla nattu ko ba waa ji yéegee ci kawam, nekkee ndaw si li nga xam ne mooy awraam, ngeen baal ma ci kàddu gi, ki nga xam ne mooy ak ex jëkkëram bi dafa liggéeyoon benn liggéey boo xam ne maanaam keneen ku ko bëgg a jëfandikoo ay sax day génn ci biir ci kiyam ci awraam. Ba nga xamee ne waa ji dem na bay bëgg a jëfandikoo ndaw si, jabaram la ndaxte lew na ko, ay sax bëgg di génn ci li nga xam ne moom mooy awra ndaw si. Waaye nag ndaw si ne ko nag may ma sama baat, ndax lii laa la doon wax. Waaye waa ji dafa gëm Yàlla nag, dem nañ fu ne nag, sëriñ boo xalaat rek dem nañ fa, fépp foo xalaat rek ñu ngi fay dugg pour faju, ndax waa ji nee na ko carrément que ni duma la bàyyi ginnaaw mukk, ndax man maa la promettre loon lii. Waaye yéen ñi may seetaan nag, ëllëg yow mal xiyaam defe naa ne dina metti lool. Salaamaaleykum, di tàggatowaat ak yéen rek, di leen wax ne nag ngeen xaaraat ñu ci beneen émission, émission toj toj. Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf.